Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Sakartu ala man axiya sunata Cheikh Ibrahima Fall saahibul immatil aliya li Cheikh Basiru Fall alquran saahibul quran. Mbokki réew mi, mbokki biir réew mi ak mbokki biir bitim réew, noo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare te ñaanal Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda Fall, sun borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di nuyu mboolem taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi fii ci Mbàkke Bawal ci ëttu kër Serigne Moussa Sall, jàmbaar ji nga xam ne dundam gépp da koo jeexal ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Di bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, bis bi nga xam ne ci la làq woon fekk sangam bu tedd ba maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñu ngi fii ci Mbàkke Bawal te bis bi nga xam ne ci la Serigne Moussa wàccoon ab liggéey, ñu doon ko ñaanal fii ci këram gi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Sëñ Moussa nag mooy koo xam ne dundam gépp ci maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jeexal. Serigne Moussa mi ngi ganee jamono ci dëkk bu naan Xelli, waajuram bu jigéen di soxna Jee Sàll, waajuram bu góor di maam Moussa Ndënge. Dundam gépp mu jeexal ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne keroog bi mu toppi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko dund woowu di Xelli, fekki maam Cheikh Ibrahima Fall ngumba ngeewul, am ci mbokkam ay mbokkam ay biir néegum ndeyam ñu doon jooy ne mun dañuy torox. Ba soxna Jee Sàll daan ne naa dagg wattu dem yalwaani, xam ne Moussa mi ma amoon torox na, waaye ndeke kam jëm di Cheikh Ibra Fall moo yor njëriñu àddina, yor njëriñu àllaaxira. Mu fekk ko ngumba ngeewul jox ko boppam. Waaye bi mu joxee boppam maam Cheikh Ibrahima Fall ba rek taqaliku rek maam Cheikh Ibrahima Fall ci guddi yi ak ci bëccëg yi, ba fépp foo xam ne Cheikh Ibra Fall dëkk na fa, Cheikh Moussa fekk na ko fa ànd fa ak moom. Kon Cheikh Moussa bu ñuy wax ak dundam ak taarixam ba ci leen rek doy na ci muy kër gi nga xamante si ne Cheikh Ibra Fall ko rëdd jox ko ko. Moom rek ngay dégg ci àdduna koo xam ne dana Cheikh Ibra Fall rëdd kër jox ko ko, moom maa Ibra Cuun Sàmbanaar ca Thiès. Waaye keroog bi mu rëddee kër gi Serigne Assane la ca Cheikh Ibra Fall tegoon, dana ku fi juddoo jag, ku fi faatoo dem àjjana. Ne ko Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko bu ngeen toppee àdduna ba koy étage tamit seen kër yi ma leen tabaxal ak seen étage yi ca seen étage yi ngeen am ca àllaaxira, bu ngeen toppee àdduna bay étage kër itam seen njënd yaa nga bar sàq. Moo tax sëñ Moussa ak mboolem ak njabootam mosuñoo tàqalikook fenn lu dul kër gi. Kon tey ñu ngi ñëw fii ci kër gi di ko fi ñaanale. Kër gi nag képp ku fi toogal sëñ Touba rek, ku fi mas a toogal sëñ Touba ci njabootu sëñ Touba gépp, ku fi mas a toogal sëñ Touba fekk nga sëñ Moussa Sall fii. Mooy kaskaare bii nga xamante si nii mag ñi wax na ne ma ne sëñ Abdoulaye sëñ Soyibu fi la daan duggee xalwa kaskaare bii. Sëñ Mourtalaam sëñ Fallu fekk na ko fi. Sëñ Soyibu moo ko joxoon ndigal ngir mu yeesal ko. Sëñ Fallu tamit Ñëw na fi ndax diggante sëñ Moussa ak sëñ Fallou diggante bu yaatu la boo xam ne buñ ko doon wax fii ba ëllëg duñ fi jógee. Ndax soxna Ndeyloo moom ngeen dégg, bàjjen Ndeyloo moom ngeen di dégg nekk ca gaar bu ndaw, sëñ Moussa Sall borom kër gi moo ko jëli woon indil ko sëñ Fallou, ne ko danoo ñàkku si te ko ñàkku si jaral nga bëgg. Nga xam ne soxna Ndeyloo moom kër gi lu ci ëpp ci ak tërbiyaam fii la ko defee. Kon sëñ Assane, sëñ Moussa daal buñ ci doon wax ci digganteem ak Cheikh Ibra Fall, buñ ci doon wax fii ba suba duñ fi jógee. Waaw, sëñ Moussa ci ak tërbiyaam bi mu toppee sëñ Cheikh Ibra ngumba ngeewul googu, lu jiitu sëñ Moussa di ñëw ci Cheikh Ibra Fall sax, sëñ Assane am na magam ju naan sëñ Mor, moom lañ tuddee sëñ Mor Sall mii. Sëñ Mor moom moo njëkk sëñ Moussa ci Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mor ak sëñ Moussa ñoo bokk ndey ak baay, ndax ñaar képp lan woon. Ndax sëñ Mor moomu mag ñi wax na ne keroog bi mu demee soldat 14 18, bi mu dem soldat 14 18, mag ñi tànn ko, sëñ mu Cheikh Ibra Fall dana ko: "Mor, yow doo mën a dem ndax yow sama loxol ndeyjoor nga." Sëñ Mor moom wax na ne bi ma ngi demee soldat 14 18, daan toog ba naaju tàng mu génn taxaw ci naaj wi, bu naaju tàngee ba tàng mu duggaat ci biir. Te sëñ Mor moomu doo dégg ci kenn ci àdduna ku ne la maa ko jàngal alxuraan. Te sëñ Mor alxuraan da koo mokkaloon peeg ko, te magi sëñ Moussa Sall la woon. Sëñ Moussa moom moo ko jox ndigal, sëñ Mor moom moo jox sëñ Moussa ndigal mu ñëw ci Cheikh Ibra. Keroog bi mu ñëwee ngumba ngeewul nag di bëkk néegu Cheikh Ibra Fall, di liggéeyal Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra wàccee ko, da koo yabal ne ko dellul xelli ke say mbokk. Waaye keroog bi mu ñëwee tund xelli, booba ceddo gi bëri woon na ca dëkk tund woowu lool, mag ñi sonal sëñ Moussa, ndax booba xamuñu woon ku xëy toppi nit rek, xamuñu ko woon. Ndax topp gi mu topp sëñ Moussa, mag ñi sonal ko. Sëñ Moussa delluwaat Cheikh Ibra Fall ne ko: "Fa ma bàyyi koo de dan maa sonal lool." Cheikh Ibra Fall ne ko: "Boo demee nga sanc ci kërug penku gi, mooy kër gi sëñ Moussa Sall dëkkee, boo duggee ci xel ci penc mi." Ne ko: "Waaye dañ fa am kërug penku ak kërug soowu. Kërug penku gi nag ak kërug soowu gi, kërug penku gi mooy sëñ am ni na koy Fall. Ndax boo demee ñaari kër yi, sëñ Assane daa nekk ci soowu bi, sëñ Moussa daa nekk soowu bi, sëñ am ni na koy nekk ci penku bi." Mu nekk fa góor gu naan Maam Juga Pendiir di mag ngi nekkoon biir xel yi, moo njëkk a jox boppam sëñ Moussa Sall. Sëñ Moussa bàyyi koo foofu dem toppiwaat Cheikh Ibra Fall tërbiyewu. Cheikh Ibra di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba mu yàgg, Cheikh Ibra yabal ko, sëñ Moussa nekk Jiwaalo. Bi mu nekkee Jiwaalo moom Cheikh Ibra Fall, sëñ Moussa booba sëñ Moussa tailleur la woon, machine double sans série yi la yoroon daan ci ñaw. Bi muy ñëw ci machine double sans série di ñawal Cheikh Ibra Fall ay cëri, ay yërey cawlit, ay faxaya, di ko yóbbul maam Cheikh Ibra Fall addiya. Waaye Cheikh Ibra Fall bi mu nammee maanaam liggéey bi nga xam ne mooy raay bi, am na génn góor gu naan maam Cheikh Fall Jiwaalo. Booba daa taxaw woon ak sëñ Moussa Sall, bëgg ko ñuy ànd. Waaye maam Cheikh Fall Jiwaalo moomu daa dem ba mu yàgg muy toppandoo maam Cheikh Ibra Fall, di ko toppandoo ci ni muy doxee ak ni muy soloo. Mag ñi fekk Cheikh Ibra Fall njëkkër ma jéey ne ko: "Kan naan Moussa Sall de ab seex la, ba léegi ànd naa góor gu naan Cheikh Fall Jiwaalo, ba léegi da lay toppandoo." Cheikh Ibra nan ma ko wóol mu ñëw. Ñu woy sëñ Moussa ak Baye Cheikh Fall Jiwaalo, ñu bàyyi ko Jiwaalo fekk Cheikh Ibra Fall Nja. Waaye keroog bi mu ñëwee, maam Cheikh Ibra Fall ci njoowaan la toog. Cheikh Moussa nuyoo egg suuf, Baye Cheikh Fall Jiwaalo nuyoo egg suuf. Mu ne ko: "Dégg naa da nga ànd ak góor gu naan Cheikh Fall Jiwaalo mi di ma toppandoo." Mu ne ko: "Waaw Fall." Mu ne ko, mu ne Cheikh Fall Jiwaalo: "Dugal woon ma ni may toppandoo." Maam Cheikh Fall Jiwaalo jug ne dukk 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 dukk. Waaw, Cheikh Ibra Fall daa ree keroog ba digg jey feeñ. Ne ko: "Moussa." Mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Wax nga dëgg, Cheikh Fall Jiwaalo, murit buy seex seexloo ak murit buy seex seexlu ak murit buy daanu jël ñooyam duñ xaaj ci mukk. May naa la Jiwaalo li ko wër." Jiwaalo googu boo demee biir Jiwaalo, maam Moussa Sall am na fa kër gu mag goo xam ne boo duggee Jiwaalo rek, foo laajte kër sëñ Moussa gi dañ la fay yóbbu. Kër ga ay filaa woo fa nekk. Kër googu la sëñ Moussa nekk, dëkk fa ba am ndigalul ñëw fii dëkk ci Mbàkke Bawol bi ñu liggéey raay bi. Cheikh Ibra ne ko: "Demal Mbàkke Bawol, xaaral ma fa sama gan ñiy liggéey raay bi, bu ñëwee nga leen di teral." Maam Cheikh ñëw, Cheikh Moussa ñëw. Boobu mi ngi dëkk fii mairie Mbàkke bi nekk. Boobu teen boo fi nekk, Cheikh Moussa Sall ko bënn ak maam Cheikh Ibra Fall. Nga commencé li commencé table caabi ba fii fépp, maam sëñ Moussa Sall lan ko joxoon, mu ñëw dëkk fii. Ndax booba Mbàkke gi amul ndox. Wax na ne maam Adama Fall ci kees gi la nekkoon, doomi Cheikh Ibra Fall la woon. Cheikh Ibra ko yëkkatoon jox ko sëñ Moussa Sall. Maam Adama Fall moom am na fi soxna su naan soxna Khady Sall. Soxna Khady Sall moom lañ jël jox ko sëñ Mbàkke Madina, mu am ci sëñ Ibra Mbàkke ñaamar ak gaynde. Kon sëñ Moussa bu ñuy wax ci dundam, daa taxawee ñaari position ci kër sëñ Touba ak kër maam Cheikh Ibra Fall. Ndax kër gi fi la maam Adama Fall tërbiyoo ba am ndigal ba am ngërëmal maam Moussa Sall. Nga xam ne mairie Mbàkke boobu bi mu toogee ba amuñu ndox, maam Moussa Sall dafa xëy jox maam Adama Fall xaalis, mu dugg ci saxaar gi fekk Cheikh Ibra Fall Jurbel. Xa mag ñi wax na ne keroog maam Cheikh Ibra Fall bi mu génnee toogu bi teg ko ci naaj wi la toog ba naaj wi fekkaat ko fi. Mag ñi ne lii de bu ko masaan def am na ko mi xaar. Ñu toog tuuti, maam Adama Fall wàcc ci saxaar gi nuyu Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra saafoon teeg moom ne ko: "Ana Moussa?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Mu ne ko: "Ana waa kër ga?" Mu ne ko: "Ña nga fa."
Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko kat sëñ Moussa daal la ma yebal, waaye nee na Mbàkke ndox amu fa, dara amu fa. Dégg naa mu yëkkati addi ju bëri jox ko, ne ko boo demee neel Moussa fa ma ko déeloon na fa toog xaar ko, lépp fa la koy fekk. Nga xam ne lu diir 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 bu yàgg rek maam Adama Fall ñëw fii. Bi mu fi ñëwee fi la ndox meeg lépp commencé ñëw ba xéewal gépp fekk fi maam Moussa Sall. Wax na na kaskaare bi sëñ Fallou Mbacke daan na fi ñëw di fi xalwatu. Kaskaare bii nii boo gisee biir kaskaare bi defuñu fi dara, kenn du fi dëkk, alxuraan rek lañ fiy jàng, ndax mboolem mag ñu toppoon sëñ Tuubaa dañ fi daan ñëw di fi dugg xalwatu. Ba xam ba nga xam ne keroog bi nga xam ne ci la sëñ Moussa di wàcc liggéey, sëñ Serif, sëñ Assane daa wax wax ju yéeme. Sëñ Assane mii moo ma nettali, nee na keroog da koo woo ba mu ñëw, mu toog, mu egg fi suuf mu toog. Nee na sëñ Moussa ne ko Assane, mu ne ko Fall, mu ne ko ñaar ñu sant Mbàkke ak kenn ko sant Fall, saa borom xamal ne ma ne bu ma leen gisaatee damay wàcc liggéey. Nee na ñu toog tuuti, sëñ Sooy bu Mbàkke ñëw. Sëñ Assane nee na sëñ Moussa dugg ak moom ci biir génn, ne ko Assane, mu ne ko Fall, mu ne ko kii nu mu sant? Mu ne ko Mbàkke la sant. Mu ne ko des na ñaar. Ñu toog tuuti, sëñ Fallu daal di gaare landarweer bi, ndax sëñ Fallu dafa taxawoon ak sëñ Moussa ci guddi yi ak ci bëccëg yi, daw ñu tàqali koo, daw ñu tàqali koo. Ndax sëñ Fallu sax daan wax naan Moussa saa boo ko séenee muy dox rek xamal ne aarifoo ne billaahi ngi di ñëw. Ñu toog tuuti, sëñ Fallu daal di dem. Ñu toog tuuti naa Seex Sërif Assane Fall naaru kaw sëriñ ñëw gaaree, daal di dugg ci biir saafoonteeg moom. Waaye sëñ Assane moom wax ci gémmiñu boppam, nee na la ma ca dégg ca wax ja, nee na mooy li ko sëñ Sërif Assane Fall doon wax naan ko aj liggéey nga ba wàcc da ngay añi rek. Waaye bi mu demee nee na damaa woo toog ma ci wesam, ne ma Assane, ma ne ko Fall, ba mu doon ñetti yoon. Nee na mu ne ma Assane, ma ne ko Fall, mu ne ma doon ñetti yoon. Mu ne ma sew nga lool, tuuti nga waaye diñ naa la. Ne ma xoolal ci kaw. Sëñ Assane nee na ma xool gisuma dara, mu ne ma Cheikh Ibrahima ni di ma jël si. Nee na keroog loolu la mujj wax, daal di wàcc ab liggéey. Kon day mel ne sëñ Moussa li mu doon liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall lépp, maanaam sëñ bi doog koo fay te ñibbeegul. Ba li ci gën a yéeme mooy mi nga xam ne jaag bi nga xam ne ci lañ tegoon Cheikh Ibrahima Fall keroog bi mu wàccee liggéey Cheikh Chérif Assane, boo duggee ci biir fii gis ko fi. Waaw, Cheikh Ibrahima da ko ne bu ma wàccee liggéey nan ko teg say loxo ba bis penc ëllëg, loo mboolem ko askanoo ci tund njàmbur danaa ko nga teg sama loxo ma tàbbaleen àjjana, te Yàlla ak Rasulullah kenn du ci wax. Kon loolu rek doy na ci symbole boo xam ne mun ko doon waxtaane fii ba suba kenn du fi jógee. Waaw, xam nga Chérif Assane Sall moom bi matee jàng alxuraan jaar na ci daara yu bëri, ba sengregee ca sëñ Ibrahima Mbay nekkoon na fa mook Serigne Bassirou Fall alxuraan ak ñeneen ci magi taalibe, magi Baay Fall yi nga xam ne fa la nekkoon di sàkku ngërëm. Bi sëñ Moussa wàccee liggéey nag ci la ñëw ànd ak jàmbaar ji nga xam ne mooy Serigne Amdi Khady Fall, ànd ak moom liggéey bi nga xam ne lépp loo xam ne sëñ Amdi Khady Fall woote na ko, Serigne Assane Fall da koy ànd ak waa Kawsara gi, muy ci guddi yi, muy ci bëccëg yi, muy ci ndog yi, ba ci liggéey yi nga xamante ne moom la sëñ Amdi Khady Fall di tabax ci guddi ak ci bëccëg gi. Sëñ Assane nag moom boo gisee ñu ci bëri ci Kawsara gi muy ànd ak Baye Naar Fall mu sëñ Amdi Nogay, maanaam taqoo googu nga xam ne seen waajur ya ñoo leen boole woon ca biir tund wa nga xamante ne mooy xelli, moo tax lu ci bëri foo masaan gis sëñ Amdi Nogoy Fall da nga fay gis sëriñ Assane Sall. Loolu ak boole la woon. Bi fi sëñ Amdi Nogoy Fall jógee tamit, foo gis sëñ Assane Sall da nga fay gis, foo gis Baye Naar Fall da nga fay gis sëriñ Assane Sall. Loolu day ànd boo xam ne démb lañ leen boole woon, ñu ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall ci guddi ak ci bëccëg gi, ba ci xel koom yaag lu mën a xew nga xam ne danoo boole seen bopp lépp doon benn. Sëriñ bi nag lépp loo xam ne ak dundam ak léppam da koo jeexal ci Kawsara, moom ak dundam lépp moom wuutuwul Kawsara. Moom mii ndog yi sëñ Amdi Khady Fall yi ñi nga xam ne moom la ñuy def, man egg naa ci gis muy lépp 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 di jël addiya di ko leb, moom sëñ Assane di leb di miraas boppam di ko def ci liggéey sëñ Amdi Khady yi. Loolu sëñ Amdi Khady naan ku yokkul yaa wàññi daal ci la nekk moom ak mboolem njaboot gi nga xamante si ñoom la àndal. Jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Maam Mor, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare, moom it topp Baye Assane ci guddi yi ci bëccëg yi, ba xam ne lépp loo xamante si ni moo wàcc ci kër sëñ Moussa Sall gi muy ci ndigal, kenn mënu leen ci. Waaw, loolu moom mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi di Kawsara ba ci kënsul kitaab bee nga xamante si ni lépp loo xam ne sëñ Amdi Khady woote na ko ca, mi ngi koy ànd ak sëñ Amdi Khady Fall. Di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba naal yeeg mébét yi mu bëgg ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom kàttanal ko, defal ko tawfiix ba mu defe ko ni mu ko bëggee, sëñ Assane.